Mbokki internet Thiaroye Info TV, dal leen ak jàmm seen émission bi di Mouvance. Mouvance nag, comme ni ñu leen koy waxee rek saa su ne, émission la bu ñu jagleel li nga xamante ni moo di mouvement yeeg association yi. Naka noonu rek Mouvance tey am mbégte, kontaante, jug dem ba benn brak seeti fa ñu ñuy woowee CAPEDA, Coalition pour la protection des enfants et le développement des Aïnoumady. Ñoom ñooñee nag nga xamante ni sax dañuy liggéey ci wàllum ak yelleefu ndaw ñi. Tey ñoom lañ seet si fii ci benn brak. Bala ñu rek xuus jëmale ci émission bi, ma bàyyi leen kenn ku nekk si ñoom nuyoog ñi nga xamante ni jamono ji moo di internet Thiaroye Info TV. Mariétou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Amadou, ñu ngi maa ngi lay fay bu baax, di nuyu waa Thiaroye Info TV, di am contentement bu mag a mag si ñëw bi ngeen fi ñëw tey fii si benn baraak Yeumbeul Nord. Nuy am contentement bu mag a mag a mag si ñëw bi ngeen fi ñëw.
Naka noonu rek la ñuy joxe micro bi ki nga xamante ni moo di Koura Ndiade, nekk trésorière CAPEDA, moom it mu nuyoog mbokki internet Thiaroye Info TV. Koura, ñu ngi lay nuyu.
Waaw am, ñu ngi lay fay, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di am mbégte lool dalal leen fii tey, yéen waa Thiaroye Info TV, fii ci benn baraak Aïnoumady 6.
Awa Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay am, maa ngi leen di fay, di leen dalal bu baax, di dalal waa Thiaroye Info, di am contentement bu rëy a rëy ci ñëw bi ngeen ñëw fii.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen waa Thiaroye TV, di am mbégte ak contentement ci ñëw bi ngeen fi ñëw, di leen dalal aussi.
Naka noonu Mariétou, dañuy tàmbale rek li nga xamante ni moom moo di émission Mouvance bi tey. Mariétou, est-ce que mën ngaa dikkaat ak ñun ci judduwaayu CAPEDA? CAPEDA, lan moo tax ngeen toog ne kat fu mu toll war nañoo teg benn kuréel ba nga xamante ni dafay xeex ci ak yelleefu ndaw yi?
Waaw am, boo ma laajee si loolu damay sawar, parce que xam nga xale moom dafa sensible, te dañ ne wax ma sa xale yi tey, ma wax la sa réewu suba. Moo tax biñ gisee ne sunu quartier jot na nu jóg taxaw sunuy xale, nu CAPEDA bi mu xoolee fi mu cosaanoo mooy de bi ñuy ñëwee fi ñu dëkk dafa enclavé. Diggante quartier bi ñu dëkk muy Aïnoumady 6 ak tali bi ëpp na 1 kilomètre. Bi ñu xoolee ne sore nañ école, sore nañ tali bi, te dara amu fa woon, ne lu tax mënuñu jóg def benn association taxaw ak yelleefu xale. Mais boobu tamit li ko sabablu, dañuy gis ne boobu xale yi viol yi bëri na ci ñoom, mais tamit xale yi nga xam ne dañuy teel a ëmb boobu bëri na ci quartier bi. Ñu ne nag nañ jóg, jot na ñu jóg taxaw ci lii pour saytu ci, xool tamit ñu ñuy dimbali. Ndax boo seetloo boobu xale yi daanaka jàngunu, ña fa jàng bëriwul, ñu ngi topp charrette yi. Mais buñ toppee charrette yi tamit, xale yu jigéen yi boobu ni ñu exposé ci mbedd mi dafa ëpp. Ndax boo seetloo boobu xale yu jigéen yi, da ngay gis ne ay xale, am na benn année boo xam ne ñu ngi am 11 jeunes filles yu ëmb, te 11 jeunes filles yi ëmb yëpp, ki ci gënoon a mag boobu mu ngi am 15 ans.
Jafe-jafe moom, affaire kom toujours dañ koy am. Ba fii may wax ak yow sax dañ ci jàkkonteel lu bari, waaye nag ñi ngi sant Yàlla bu baax, di tàllal aussi ñi ci mën a jàpp ci CAPEDA, ndax léeg-léeg nga gis cas boo xam ne pour nga lijjanti ko day metti, ñu woote fu ne, làmbatu fu ne, léeg-léeg sax nga lijjanti ba pare ay bor topp la ci. Début bi am metti woon na torop, bu dee dëgg rek, début bi metti woon na lool, ndaxte boo nee protection de l'enfant, xëy na yow mi jàng suñ la ko waxee di nga ko xam, mais ki nga xam ne jàngul, pour nga expliquer ko li nekk ci protection de l'enfant, li nekk ci xale yi exposé yi, pour mu comprendre ko du yomb. Mais nag sant Yàlla, ndax presque léegi booy xool quartier bi, xaaj bi ñëpp koo taxaw tey jii wax ko CAPEDA, kële ca gën a ndaw mën na laa waxal luy CAPEDA.
Man dama gis ne daal CAPEDA mi ngi liggéey lu am solo ci koñ bi, parce que bu dee ci wàllu xale yi, ñu ngi leen di toppatoo. Bu xale amee problème, waa CAPEDA dañuy jóg ànd ak xale ba, ànd ak ay waajuram, toppatoo ko ba fi mu les problème bi yëpp réglé wu. Ma gis ne tamit lii daal dañuy war a ñun ñëpp koñ bi jóg jàppale Cheikh, jàppale waa CAPEDA, ànd ak ñoom liggéey pour mën a jàppale xale yëpp. Parce que xale bu am problème, CAPEDA jóg ñëw taxawu la ba problème bi nga amoon yëpp day mujjee réglé wu, sa yaay kontaan, say parents ñëpp kontaan. Léegi ma ne pourquoi pas man waruma mën a jóg jàpp ci xeex bii daal, ànd ak ñoom liggéey la leen ñu gën a avancé daal. Waaw, parce que vraiment xam naa ne daal CAPEDA daal ku ci jàpp moom, bu soobee Yàlla léppay baax.
Waaw tonton am, loolu boo ma ci laajal ma ciy sawar a tontu, parce que coalition ba mu ci duggee ba léegi avancement rek laa ci gis. Nekk nañ di jàppale ndaw yi, di maanaam ñi nga xamante ni que ni amuñu woon liggéey, ñu jàppale leen bañ am liggéey. Ñi nga xamante ni tamit maanaam ay dañoo am ay gàllankoor, ñu jàppale leen. Maanaam ñi nga xamante ni tam dogal dalee naa dal, jël leen À charge, jàppale leen bañ génn ci loolu. Waaw, gis naa ci njëriñ bu mag a mag a mag, ndax man miy toog mën naa ni que ni koñ bi aw ma fi woon benn njëriñ. Ba mu ci duggee ba léegi gis naa ci avancement bu wér a wér a wér.
Mariétou, dinañ dikkaat ak yow. Yow, gis nañ ni CAPEDA après gis ngeen ni ay jafe-jafe am na ci ndaw ñi. Sànq yaa ngi naan am na benn groupe de jeunes filles yu ngeen jëloon wala yu ngeen doon taxaw yi nga xamante ni 11 si lañ toll woon, ñu wan noon lor. Gannaaw gi ki si mag yaa ngi naan 15 at la am. Tey loolu ba ngeen ci duggee, xeex boobu mu nekkoon xeex bu métti, yaakaar naa tey est-ce que am ngeen ci ndam d'abord?
Waaw, loolu dañuy sant Yàlla bu baax a baax, parce que tamit nag songu dara am ca ndam yombul, du sa njàmbaar yi loo songu am ci ndam rek Yàlla la. Loolu Yàlla moo nu si jàppale, nu am si ndam loo xam ne booy seet sax ci année boobu la nit ñi gën a xam CAPEDA, ci la ñu gën a ràññee. Mais tamit année boobu la ñu état reconnaître, dem ba gis suñu liggéey mu reconnaître nu woonu. Boo seetloo yow CAPEDA, dañu waxoon ne CAPEDA Aïnou Mady 6 rek lay yem, mais état bi mu gëstoo gis suñu liggéey daf ne amatul droit ne fii rek lay yem, dañ am droit Sénégal gépp nu fiy intervenir. Loolu la wax. Nga tamit CAPEDA moom kese, yaa ngi koy wax léegi sama naataango bi Koura, yaa ngi koy laaj na ko jafe-jafe. Xam nga CAPEDA nag amul xaalis bi nga xam ne daf ko teg sur place ba bu problème ñëwee rek mu dal di ko faj. Waaye CAPEDA amoon na, àndoon na ak ay partenaires yi nga xam ne noo ko doon jàppale ci liggéey boobu. Lu mel ni année boobu dañu amoon partenaire bu naan AJE. AJE moo nekkoon ak ñun, ñu bokk combat boobu, nekkoon ci di xeex xeex boobu. Avant AJE aussi dañ amoon ay partenaires yu naan waa CLO. CLO ñooñu ay français la, nu ngi nekk France. Ñoom noonu jàppale woon ci centre bi nga xam ne noo fa nekkoon pour am foo xam ne dinañ fa mën a accueillir xale yi, parce que boo gisee accueillir xale yi mooy dafa am fooy dajale xale yi, am nooy waxee xale yi, am nooy waxtaanee ak ñoom. Loolu tamit du loo xam ne dañuy xëyoon rek mënal ko suñu bopp, da di loo xam ne dañu ko former. Protection de l'enfant muy état, ñoom noonu formé woon ci loolu. Xale bi nan nga koy approché, mais xale bi nan ngay waxtaanee ak moom ba découvrir lan moo nekk ci moom au fond. 11 xale yeeg benn yooyu amoon gàllankoor yooyu nuy wax nag, loolu moo ko indi, parce que da ngay waxtaan ak benn xale mu révélé la na tata diw, mu ne amu ne tata diw de nee na ma dafa ëmb. Nga ne est-ce que li ngay wax dëgg la? Mu ne moom moo ma ko wax. Mais boo fexee ba ànd ak xale boobu ba mu jegee morom bi, boo waxtaan ak morom bi, dafa lay wax carrément ne la dëgg la, dama ëmb. Am na si xale yoo xam ne sax ñun seeni parents xamu ko. Ñun noo waxtaan ak xale ba xale bi wax, nu jël ko yóbbu ko ci docteur ba mu leer nu, nu soog a ñëw nag woo parent bi, am nun waxtaan ak moom ba informé ko ne que xale bi dafa wan na lor.
Acca, mi ngi noonu, mouvance saa su ne nii lay demee. Waaye ci loolee rek dañuy dem service commercial. Ma fàttali leen ko rek, lii nii nga xamante ni moo di mouvance, ñu ngi si dee ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di troisième menuiserie métallique Mansour. Ñu dem publicité dañoo.
Publicité sur Thiaroye Info TV.
Bienvenue dans votre entreprise 3M Menuiserie Métallique Mansour. Vous voulez des portes, que ce soit en fer, aluminium ou encore en inox, veuillez vous rapprocher à la Menuiserie Métallique Mansour. Et nous vous proposerons différents designs. Yaay tànn sa bu la neex. Vous pouvez également commander votre design de choix. Menuiserie Métallique Mansour vous satisfera. Prêtez-nous une oreille attentive. Ñu wax leen lu ci dàkkati. Vous voulez des rampantes d'escalier, des garde-fous, chambre à coucher, mini salon wala sax ay plateau télévision, notre entreprise 3M fabrique tout ceci. Wax nañu leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Waaw, lii de xanaa mooy toujours copier mais jamais égalé. Waaw, maa la ko wax, roy du nuroog pire. Menuiserie métallique Mansour benn la fii. Nous sommes installés à Thiaroye Tally Diallo, sous le pont, en face Kër Sëri. Pour plus d'informations, veuillez nous contacter au 77 404 83 94 ou 77 975 75 95. Menuiserie métallique Mansour, la qualité, notre force.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom entreprise menuiserie métallique Mansour nga xamante ni moom mooy ñuy gunge rek ci émission bi mouvance. Mariétou, si yow lañ tolloon, joxal ma micro bi rek ki nga xamante ni moo di trésorier. Koura, yow yaa di rek li nga xamante ni moo di trésorier CAPEDA bi, maanaam lépp luy xaalis buy dugg ki di génn, mën nañ ne si yow lay jaar. Tey est-ce que ci wàllum koppar googu, est-ce que di ngeen am ay jàppale ci ñi nga xamante ni ñoo di autorités yi féetee ci Yeumbeul Nord bi ak liggéey bi ngeen di liggéey?
Waa, Am defe naa jàppale moom ci autorité yi amaguñ ci benn jàppale ci autorité yi ci Yeumbeul Nord. Jàppale biñ fi am mooy defe naa bu waa Soboa, waa AEMO. Ñooñ moom wax dëgg Yàlla fu ñu toll ñu ngi ñuy jàppale, ak waa ADI bu Yeumbeul Nord. Ñooñ moom wax dëgg Yàlla problème bu ñu am ci CAPEDA suñ ko yëgee dañu ciy jàppale lu baree bare.
En tant que yaay tey laa lay poser question: boo toogee nga dëkk ci koñ gis ay xale yu exposé wu, loolu tey en tant que yaay ban taxawaay la ay waajur war a am ci ndaw ñi ba nga xamante ni exposition boobu dina wàññeeku bi? Maanaam est-ce que yaay yi wala waajur yi amuñu benn négligence ci seen ay njaboot?
Waa am loolu moom dëgg la. Man gis naa ay parents yoo xam ne vraiment seen toppatoo ci doom dafa des daal, parce que tamit doom boo ko yoree da nga war a am benn saytu boo xam ne ci moom, lu muy def da nga ko war a xam, fu muy dugg da nga ko war a xam, lépp lu muy wax tamit da ngaa war a xam kii li muy wax lan la. Waaye tamit yore doom, ah, xooloo fi muy dugg, xooloo fi muy génn, lépp lu mu yor tamit saytu woo ko ba xam ne kii lii fii la ko jëlee, loolu tamit man ànduma ci ak benn parent daal.
Si yow la ñuy gën a indi yenn laaj yi, lu ci mel ni la nga xamante ni moom moo di gis nañ ay causerie, lu ci mel ni tey ji causerie lañ leen fekk di def ak yéen émission. Causerie yi naka ngeen koy animé, lan moo nekk solo causerie yi?
Waaw, causerie yi moom dafa am solo am, parce que boo nee causerie rek mooy waxtaan. Dañuy toog di waxtaan, di sottante xale xalaat. Waxtaan bi nag du mag ñi kese, ndax boo gisee CAPEDA dafa am ay mag, am ay ndaw, mais du mag ñi kese. Bu ñu ñëwee ñun mag ñi, xañ na mag ñi am na luñ xam luñ def seen si ñoom ba pare, mais li ñu def si ñun ba pare la ñuy suttiwaat ci kaw ci xale yi. Loolu nag causerie yi weccante xalaat la, parce que yow mag bi bul ñëw rek toog ci kanamu xale bi defe ne yaa ëpp xel xale bi, fekk na xale bi am na xel boo xam ne yow mag bi sax yoroo ko.
Yéen léeg-léeg ci ay li nga xamante ni moom moo di état civil, waaye état civil yi dañ siy gis ni ay jafe-jafe yu bëri da ciy am. Yenn frais yi sax yow mi ci bëgg liggéey, comme tey yow Coura boo bëggoon utal Amadou Gningue ab kayit, da ngay gis ni papaay Amadou Gningue wala yaayu Amadou Gningue sax moomu léeg-léeg jël frais dem paas dem tribunal sax da koy jafe tey jii, wala léeg-léeg sax mu soofantal ko. Tey yu mel noonu bu ngeen ko amee, bu ngeen doon liggéey ci état civil ba am yu mel noonu, wala ci beneen projet bu ngeen doon liggéey ba gis que ni daal jafe-jafe yii nii dugg na, tey yéen en tant que CAPEDA, waxuma benn ndimbalu autorité, waaye en tant que CAPEDA nan ngeen di def ba taxawu kooku financièrement?
Waa am defe naa boo duggee ci wàllu état civil foofu moom dañ ciy sant Yàlla bu wér, di ci santaale suñu coordinateur muy Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ndax defe naa ne jafe-jafe yooyu buñ ci jànkontele mën naa ne la ñun membre CAPEDA yi sax duñ ci yëg lu bari ndax moom.
Noonu lay demee. Xam naa dama lay bàyyi rek nga nuyoo gu mujj ñi nga xamante ni jamono ji ñoo la doon teewlu si Thiaroye Info TV.
Waa am amaat mbégte lool janoo ak waa Thiaroye Info TV di waxtaan ak ñoom, di lee kontaan trop nag ci ñëw bi ngeen fi ñëw.
Waa am man maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, ah, di am contentement rek bu rëy waat.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy damay ñaaxaat sama moroom mi rek ñu gën a vigilant, gën a xam ñoom ñooy kan, surtout di leen remercier tamit yéen waa Thiaroye TV, ndax nit ki buy liggéey ci dara, surtout lu mel ni CAPEDA, ngeen ñëw fii film ko pour génnee ko ñëpp jot ci, dañ ciy kontaan bu wér wér. Ñu leen ci remercier bu baax.
Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, rawatina ñii nga xam ne ñu ngi ñëw tey toog fi, ndax bu leen fàtte ne tey nekkuñu ay Madissis, ñu ngi fii àllu Baye Ñaax, marché Fatou Doumbouya, foofu la nekk tey. Ñu fekk si fi benn jeune fille fii. Kon ñu ngi gërëm invité yi nga xam ne ñu ngi toog fii, bàyyi seen i soxla toog di ñu déglu. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm tamit CAPEDA coordonnateur bi, ñu ngi koy gërëm bu baax, Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di gërëm secrétaire général bi Amadou Ñing, di gërëm Abouba trésorier. Ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di gërëm yéen waa Thiaroye Info TV, parce que vraiment c'est pas la première fois, yàgg nañ ànd di liggéey. Yéen suñuy partenaire ngeen, defe naa lu bari yéen a nu ko siwalal. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di wax ne yàlla na doon télé bi nga xam ne àdduna bi yëpp leen di xam. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax, waaye ñuy gërëm CAPEDA ñëpp nag, rawatina jeune fille ak jeune garçon yi. Ñu ngi gërëm ñëpp, bàyyiwun kenn, mag, ndaw, góor, jigéen, bàyyiwun kenn. Ñu ngi gërëm waa CAPEDA yëpp.
Di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp ku nga xamante ni membre CAPEDA nga. Waaye comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, li duuf ci nag bi xajul ci cin li, waaye dinañ fexe ba saa su ne lu neex ci nag li ñu tàbbal ko ci cin li. Noonee la ñuy def rek tàggantoo yéen ba beneen àllarba ak beneen mouvement wala association, ñu dox seeti jiwaat ko, amal waxtaan ak moom ci li muy yëngu ak liggéey ga muy def ak jafe-jafe yam ciy am. Noonee Amadou Gningue doon leen présenté li nga xamante ni moo di mouvance, di leen jox dig daje mbokki xarit yi ñuy topp suñu chaîne YouTube Thiaroye Info TV ba beneen yoon.